Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne yu TikTok Attaqwa TV. Yéen a ngi ànd ak seen mbokk Abou Jamil ci chaîne YouTube Daaru Sunna TV. Kon mbokk yi, tey live bi li ko tax a jóg mooy leeral lii di tawxiid. Tawxiid nag boo ko déggee mooy wéetal Yàlla, wéetal Yàlla. Loolu nag du neex ñu baree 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 bare nga koy waxtaanee. Man loolu jaaxal na ma, loolu daf ma jaaxal trop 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 trop. Mooy lan? Mooy ban problème la sénégalais yi am ak tawxiid? Nit di wax tawxiid, tuddoo kenn, taasoo kenn, waaye foog mu nekk problème ci sénégalais yi. Foog am ñu dugg di saaga, foog am ñu dugg di wax ne da ngay gaaruwaale, foog am ñu dugg mbir mi di leen naqari. Man loolu jaaxal na ma. Sénégalais yi ban problème lañu am ak Yàlla? Sénégalais yi ban problème lañu am ak Yàlla subhaanahu wa taala? Man loolu bëggoon naa ko xam. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan: yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim. Yow doomu aadama, lan moo tax nga woru? Lan moo tax nga féeteerlu ci sa borom? Alladi xalaqaka, sa borom bi nga xamante moom moo la sàkk. Lan moo tax nga woru? Lan moo tax fu ñuy waxtaanee tawxiid, wéetal Yàlla, nga gis ne lii daf ma déranger? Fu ñuy waxtaanee tawxiid ngay saaga, fu ñuy waxtaanee tawxiid mu mel ni àdduna lañu yenn sa kaw. Loolu lu ko waral? Loolu lépp pexe seytaane la. Seytaane moom mooy def ci xolu nit ki mu bañ tawxiid, wéetal Yàlla, mu bañ fu ñuy waxtaanee tawxiid. Te tawxiid moom moo tax Yàlla sàkk asamaan ak suuf. Li tax Yàlla sàkk asamaan ak suuf, wéetal ko la, tawxiid. Ndax moom moo wax ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Te jaamu Yàlla bu àndut ak tawxiid, jaamu Yàlla bu àndut ak tawxiid, jaamu Yàlla bu àndut ak tawxiid, Yàlla soxlawu ko. Ndax Yàlla dafa wax ne: wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu ddin. Binduma leen, digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma, sellalal ma diine bi, sellal ko. Moo tax dañuy wax naan tawxiid, aaya bi buñ koy firi wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu ddin, wala li Yàlla di wax naan wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, ñu ne illa li yuwaxidun, lu dul pour ñu jaamu ko, ñu wéetal ko. Kon léegi te pourtant sénégalais yi man dañ ma jaaxal, des fois dañuy taxaw di kaas droit wu nit, wala léeg-léeg sax ñu jëw ne ñoom dañuy kaasal nit ak xam. Respecté leen suñu mag ñi, respecté leen nit ñi, respecté leen léeg-léeg sax démocratie bi. Am na ñoo xamante ni démocratie la ñuy kaasal, respecté leen démocratie. Waa mais respecté leen Yàlla moom anamu fan nga koy déggee? Pour nga dégg ko problème la ci sénégalais. Pour nga dégg fu nit di wax naan respecté leen Yàlla, problème la. Jox leen Yàlla ak xam. Waaye looy dégg? Respecté leen suñu mag ñi, respecté leen démocratie, yaa ngi dégg, laïcité, lu ne lu nekk ñu ngi koy kaasal, waaye Yàlla moom kenn du ko kaasal. Te pourtant mbir yi dafa séddalikoo. Ni mu séddalikoo mooy doom day ameel borom kër, doom day ameel papa àq, naka noonu tamit papa day ameel doom àq, soxna ameel jëkkër àq, jëkkër ameel soxna àq, naka noonu ku nekk amelante àq.
Waaye noonu la ñu amee la yàq Yàlla àq, mais nit ñi xamuñu loolu. Tey boo defoon micro trottoir di laajte nit ñi ne leen àqu Yàlla kan moo ko xam, bariwul ñu ko xam ci jaam bi. Ci àqu Yàlla ci jaam bi loolu am na. Yonent bi jàngale na ko, yonent bi jàngale na ko. Yonent bi dafa mës a ànd ak benn saxaaba bu ñuy wax Muaz, ne ko yaa Muaz atadri mal xaqullahi ala al abid. Gis nga ko, kon moo lay won ne Yàlla am na àq. Lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Muaz ne ko ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam bi wala ci jaam yi? Kon cela veut dire que loolu am na, existe na, nekkul lu ñu inventé. Li ñuy wax naan nañu wéetal Yàlla, nañu jox Yàlla àq, loolu nekkul ne ñun ñoo ko inventé, waaye dafa nekk ci xadiis yi, nekk ci alxuraan. Mais sénégalais yi droit yëpp mën nañ ko kaas. Da ngay gis sax homosexuels yi ak ñeneen ñoo xamante ni tekkiwuñu dara di kaas seeni droit te bàyyi fi àqu Yàlla. Wala yow booy waxtaanee àqu Yàlla sax nit ñi di saaga, wala nit ñi di ci gis seen bopp, nit ñi di ci gis seen bopp. Te tawxiid buñ ko waxee ñetti xaaj la, ñetti xaaj la. Wéetal Yàlla buñ ko waxee ñetti xaaj la. Tawxiid bu amul, nit ku dee te amoo tawxiid safara nga jëm. Moo xam ku mënti doon, nit ku dee te amoo tawxiid safara nga jëm. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala li mu bëgg moom mooy que ne wala tamuutunna illa wa antum muslimun, bu leen dee mukk lu dul da ngeen a jébbal seen bopp Yàlla. Tawxiid mooy wéetal Yàlla, ñetti xaaj la. Te ñetti xaaj yi tamit boo defoon micro trottoir bëriwul sénégalais yu ko xam. Ñetti xaaju tawxiid yi bëriwul sénégalais yu ko xam, te pourtant lu terre à terre la, ñett dong la, nekkul ñeent, nekkul juróom, nekkul juróom benn, nekkul fukk. Ñetti mbir nga war koo mën a jàpp, jàppoo ko di dund ba dem ba nekk mag, jàppoo ñetti mbir yi, ñetti xaaju tawxiid yi. Benn bi si jiitu mooy wéetal Yàlla ci li mu sàkk. Li mu sàkk amoo droit wax ne asamaan keneen a ko sàkk ku dul Yàlla, comme ni ko benn sëriñ waxee woon ne sëriñam moo sàkk asamaan ak suuf, waaye da cee bañ a feeñ. Loolu kéeféer la, day génne nit ci lislaam. Kon wéetal Yàlla buñ ko waxee mooy wéetal Yàlla ci sàkk gi mu sàkk. Lépp lu Yàlla sàkk bul ko mës a jox kenn, wéetalal ko ko, nel ne Yàlla moo ko sàkk. Bul ko booleeg yonent, bul ko ci booleeg malaaka, waxuma laak nag doomu aadama. Asamaan Yàllaa ko sàkk. Te pourtant lii may wax ni yéefaru démb yi xamoon nañ ko. Yéefaru démb yi doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom xam nañ ko, ndax ñoom Yàlla nettal nañ ci alxuraan nee na wala in saaltahum man xalaqa samawaati gisoo wala ard. Nee na yéefaru démb yi boo leen laajoon kan moo sàkk juróom-ñaari asamaan ak suuf yi, ñoom lu ñuy tontu fa sa yaquluuna lillah, dañuy wax ne Yàlla la. Léegi tey ñu dem ba 21e siècle, ay ñoo xam ne dañuy tuddoo woo jullit, asamaan ñu ciy sikki sàkk kan moo ko sàkk. Nit taxaw ne sëriñam moo ko sàkk. Loolu lan la? Kon mën nga ne yéefaru démb yi sax ñoo ko gën a comprendre moom mi tuddoo woo jullit l'islam. Kon tawxiidu rububiya mooy boobu benn bi, mooy bi nga xamante ni Yàlla li mu sàkk kenn du ko jox kenn. Booboy benn xaaju tawxiid bi. Fii nag ngay dégg koo xamante ni ñuy wax naan diw mooy Yàllaay jaam ñi. Danga koy dégg. Te kan mooy Yàllaay jaam ñi? Mooy Allahu subhanahu wa taala. Même bu fekkee ne da nga koy jublu pour kaf, loolu baat boobu kenn waru ko kafee. Naka noonu tamit fii ngay dégg nit koo wax xam ne day wax ne bu ñuy dund bu ñuy dee yow yaa ñuy moom, diw moo ñuy moom. Loolu nekkul wax joo xam ne dañ koy kafe. Même bu dee dañ koy kafe, même bu fekkee gëmoo ko sa biir xol, loolu nekkul wax joo xam ne dañ koy wax. Kon lépp lu Yàlla sàkk reconnaître ko borom bi, boobooy xaaju tawxiid bi nga xamante moom moo jiitu. Loolu c'est très simple, ni amul ay complication.
Ñaareelu xaaju tawxiid bi mooy wéetalal Yàlla ci jaamu ga nga koy jaamu. Li simple na, wéetal Yàlla ci jaamu ga nga koy jaamu. Jaamu nag dafa nekk loo xam ne dafa yaatu. Jaamu, boroom xam-xam yi buñ koy firi dañ naan la lépp loo xamante ni wax la wala jëf wala loo xam ne nit da koy fas ci biir xolam, fekk Yàlla bëgg ko, xamal ne loolu jaamu la, bul ko defal keneen. Masalan ragal, waxuñu ngay ragal nit lor la wala gaynde wala yu demee noonu, waaye ragal musiba ñëw ci yow, wala ngay ragal ay jinne, wala ngay ragal ay xàmb, wala yeneen ak yeneen, yooyu noonu Yàlla rek lañ ko war a def. Ragal gu mat sëkk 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 sëkk, Yàlla rek lañ ko war a def. Ragal gu mat sëkk, Yàlla rek lañ ko war a defal. Naka noonu yaakaar, lii di yaakaar, baa li nga def, lii di yaakaar gu mat sëkk, yaakaar njëriñu àdduna ak alaaxira, yaakaar Yàlla ci bu mat sëkk, Yàlla rek lañ ko war a defal. Naka noonu tamit lu mel ni ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk, addu'a ba li nga def, loolu ci jaamu Yàlla yi la bokk, loolu Yàlla rek lañ ko war a defal. Waxuñu nag nga am soxla nit kuy dund nga ñaan ko li mu mën, loolu kenn waxu ko. Waaye yaa ngi bëgg def secousse, oto bi def secousse ci tali bi wala avion bi wala bato bi, ngay tudd keneen foofu ku dul Yàlla, loolu bokkaale Yàlla la. Loolu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Loolu Yàlla lañ ko war a defal. Nit ki boo nekkee ci njàqare, ki nga fa war a woo mu mën la xeetali, génn la ci njàqare boobu mooy Yàlla. Boobu tamit ci xaaju tawxiidu uluhiyya yi la, nga xamante ne mooy ndax loolu yaakaar boobu noonu ak tiit boobu noonu Yàlla lañ ko war a defal. Loolu ci jaamu Yàlla yi la bokk. Naka noonu tamit Yonent bi saa sam wax na ne addu'a wal ibada, ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Kon nekkul ne nu la neex ak ku la neex ngay ñaan, déedéet. Yàlla daf ko tëral, daf ko réglementé. Bépp xeetu jaamu Yàlla boo gis rek Yàlla yoonal ko rek, réglementé nañ ko. Nekkul nu la neex nga koy defee. Amoo droit nga am sa soxla dem ci bàmmeelu ku mu mënti doon, na doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga jóge fi dem Médine ci bàmmeelu yonent bi di ko ñaan, shirk la, bokkaale Yàlla la, waroo ko def. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam dafa doon xeex loolu, dafa doon tere loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam dafa doon tere loolu, loolu bàyyiwu ko. Moo tax Yàlla ci dundam la ko wax ne ko wa iza sa'alaka ibadi, sama jaam ñi suñ ma la laajee, nga bëgg a woo Yàlla, bëgg a ñaan Yàlla, Yàlla ne la fa inni qarib, man de ku leen jege laa, ujibu daawata daa iza daani, damay wuyu woote aji woote gi su ma woowee man Yàlla. Gisoo, waxul su woowee Yàlla ak yonent bi, déedéet, comme ni ko sénégalais defee, bu soobee Yàlla ak yonent bi wala bu soobee Yàlla ak nangam, déedéet, Yàlla kase. Benn jour benn saxaaba taxaw na ne ko bu soobee Yàlla ak yow, mu téye ko ne ko ndax da ngay wutal Yàlla ndend, waxal bu soobee Yàlla kase, ndax danga may def ndend ak Yàlla, waxal bu soobee Yàlla kase. Gis nga ko. Kon waxuma la ak nag ba mu génnee àdduna, sëgam ba muy dund la bañoon ku ko bokkaale Yàlla, waxuma la ak nag ba mu génnee àdduna nga jagg ci ke billet dem ba foofu noonu naan danga koy ñaan, kenn du ko def, ndax loolu jaamu Yàlla la te Yàlla lañ ko war a defal, Yàlla lañ ko war a defal. Naka noonu lii di rendi, malheureusement dafa mel ni sénégalais yi xamuñu ne rendi ci jaamu Yàlla yi la bokk. Te Yàlla dafa wax ne fa salli li rabbika wanxar, na nga jullil sa borom nga rendil ko. Fa salli li rabbika wanxar. Rendil xërëm dafa xaram. Moo xam nga rendil ko nag, moo xam nga rendil ko weñ, moo xam nga rendil ko yoo, Moo xam nga rendil ko bërbateur, moo xam lu mu mënti doon, loolu dafa xaraam. Rendi Yàlla lañ ko war a defal. Moo tax tabaski bi ñu jógee, ku nekk dem di jëndi xar naan day rendi, c'est parce que lan la? Loolu jaamu Yàlla la. Waxuñu nag nit ki ci aada am ganam bëgg ko terelee dara rendi ko, wax turu Yàlla, tudd turu Yàlla, loolu kenn waxu ko. Waaye loo xamante ni xërëm moom moo la ko digal, loolu kenn waru ko defal kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, mooy rendi. Moo tax Yàlla wax li Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahim waxoon: qul inna salaati, naka sama julli, wa nusuki, ak sama rendi, wa maxyaay, ak sama dund, wa mamaati, ak sama dee, lillahi rabbil alamin, Yàlla moo ko moom. Mu ne nag laa sharika la, duma ko ci bokkaale kenn. Laa sharika la, doo ko ci bokkaale kenn. Inna salaati, sa julli, wa nusuki, ak sa rendi, wa maxyaaya, ak sa dund, wa mamaati, ak sa dee, pour kan la? Lillahi rabbil alamin, Yàlla mi nga xamante mooy borom mbindeef yi. Kon naka noonu woor. Kon xeeti jaamu Yàlla yi yëpp tamit nag ma fi lim ak yi ma limul, Yàlla lañ ko war defal. Waaye itam bu la ko Yàlla sante, nit tere la ko, nga topp ko ci, yaa ngi jaamu kooku, yaa ngi jaamu kooku. Lépp lu la Yàlla sant, nit tere la ko, nga ba ko ci sa coobare, yaa ngi jaamu kooku. Comme ni amee kuréel boo xamante ni ñoom duñu julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñu joxe azaka, ne nit moo leen ko teggil, su boobaa ñoo ngi jaamu kooku, def nañ kooku palaasu Yàlla. Parce que Yàlla loolu dong la am ci ñun. Li mu am ci ñun mooy mu ñuy digal ñuy def, mu ñuy tere ñuy bàyyi. Su fekkee ne ndigal loolu ak tere boobu amatu ko, da nga ko jox keneen, remplacer nga Yàlla ak keneen. Loolu leer na. Kon ñaari xaaju tawxiid yaa ngi noonu: wéetal Yàlla ci li mu def ci afaal yi, li mu jëf, wéetal Yàlla tamit ci jaamu gañ koy jaamu. Ñetteelu xaaju tawxiid bi moom moo nekk nii. Xëy na sax bii moom moo gën a compliqué, mooy ñetteelu xaaj bi, ñetteelu xaaj bi. Waaye dara jafewul ci diine. Gis nga ñetteelu xaaj bi moom mooy ban? Mooy wéetal Yàlla ci ay turam ak ay melokaanam. Wéetal Yàlla ci turam ak ay melokaanam. Yàlla nee na walillahi al asmaul xusna, moom de am na melokaan ak ay tur yu rafet. Fad'uuhu biha, na ngeen ko ci woo, na ngeen ko ci ñaan. Mu am leneen lu mu tere, mu ne wa dhari alladina yulxiduuna fi asmaa'i sayujzawna ma kaanu yaksibuun. Mu ne bàyyil ñi nga xamante ni dañuy xuus di defee nu mu leen neexee, di caaxaane sama tur yeeg sama melokaan yi. Yàlla neen dinañu dajanteeg lañu fàggu. Kon Yàlla dafa am ay tur ak ay melokaan, te foofu noonu ñu leeral fa bépp melokaanu Yàlla, bépp turu Yàlla melokaan la. Yàlla 99 noom yëpp yi nga xamante ne xam nañ ko, melokaanam la. Nekkul ne daf ko tudd noonu rek te melo woowu ko, déedéet. Comme doomu aadama nga xamante dañ koy jékki-jékki di ko woowee gaynde, te fekk nekkul gaynde dëgg dëggantaan. Waaye Yàlla buñ ko waxee yaa Razzaaq, turam boobu noonu mooy yow miy wërsëgale, dafa fekk ne moom daf ko melowoo, dafa day wërsëgal nit ñi. Buñ ko woowee yaa Rahmaan, ci turam yi la, dafa fekk ne dafa melowoo melokaanu yërmande. Yàlla day yërmaate, wa kaana bil muminina rahima, arrahmaani rahim. Gisoo kon bépp turu Yàlla melokaanam la. Malik ci turam yi la bokk. Yaa Malik mooy ki nga xamante moom mooy buur. Effectivement moom mooy buur, dëgg-dëgg mooy buur. Naka noonu tam ci yeneen turam yépp boo fi lim. Alxalim mooy ki nga xamante dafa lewet. Yàlla effectivement dafa lewet, ndax su toppee woon sénégalais yi ak nit ñi liñ koy def ni kon faagagal na leen. Ak yeneen tur yëpp 99 noms yëpp boo ci indi da ngay gis ne Yàlla daf ko melowoo. Tur boo ci indi da ngay gis ne Yàlla daf ko melowoo. Wuuteeg doomu aadama mën na tuddee noo xamante ni boppam melowoowu ko. Des fois nit koo xamante dañ koy wax Rambo, nit ñu koy wooyee Rambo, te fekk ne yow la Rambo doon def dëggantaan du ko def, mais moo ko tuddee boppam. Waaye Yàlla du def loolu. Yàlla du tuddee boppam loo xamante ni moom mënu ko, doonu ko, déedéet. Yàlla jomb na loolu. Moo tax kon da ngay gëm turu Yàlla yi ne moom ci jëm boppam daf ko melowoo. Soo amee soxla ci ku la yërëm nga ñaan ko Yàlla, yaa Rahmaan. Gisoo nekk noonu, boo soxlaa wërsëg nga ñaan Yàlla ci turam woowu noonu. Beneen bi tamit, nekkul ne bépp tur rek dañ koy wérdee, dañ koy zikree. Foofu tam lu jar a bàyyi xel la. Nekkul ne bépp bu luñ la wax turu Yàlla la rek dafa dagan ñu koy wérdee, déedéet. Exemple, nga ñëw nit ne la man turu Yàlla laa la jox wala turu Yàlla laay seetee, déedéet. Dafa am tur yoo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ne nañ ci woowee Yàlla, nañ ko tuddee Yàlla. Am tur yoo xamante ni pour ñaan la. Dafa am yoo xamante ni pour azkar ni di wax, comme lu mel ni subhanallah, sell ñel na Yàlla, te effectivement nekk noonu allahu akbar, Yàlla moom mooy ki màgg. Alhamdulillah, sant ñel na Yàlla. Laa xawla wala quwwata illa billah, kattan ak doole nekkul ci kenn ku dul Yàlla. Yu demee noonu yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne mën nañ koo zikre, defee ko azkar, ay subhanallah walhamdulillah wallahu akbar la ilaha illallah la xawla wala quwwata illa billah, yu mel noonu, ay subhanallah alazim ak subhanallah wa bihamdihi. Yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ne nañ ko tuddee Yàlla. Waaye lu mel ne yaa wahab jàngale wu ko, yaa xalim jàngale wu ko, ah yaa naasir jàngale wu ko, ndax day dimbaliwaate. Waaye yooyu noonu boo koy bëggee utiliser, da nga koy utiliser min ba'di du'a, ci ñaan. Comme lu mel ni nga toog ne yow mi nga xamante ni yow yaay ki lewet ki, Yàlla yërëm ma. Yow mi nga xamante ni yow yaay kiy wërsëgale, ci turam yi la bokk, Yàlla wërsëgal ma, mooy Razaq. Yow mi nga xamante ni yow yaay kiy dundalaate, Yàlla maa ngi lay ñaan gudd fan. Noonu noonu gis nga ko. Kon dafa am nuñ koy defee. Moo tax li may faral di wax jigéen ñi ak yenn ñi nga xamante ni seen jàng soriwul, nañu yem ci azkar yi siiw yi, ci tudd Yàlla yi siiw yi, lu mel ni subhanallah, lu mel ni alhamdulillah, allahu akbar, laa ilaha illallah, astaghfirullah, subhanallah alazim, subhanallah wa bihamdihi. Yooyu dafa siiw, dafa siiw. Bul fi jéem a dem nit di garaaw garaaw la di la jox tur boo xamante ni turu jinne la wala turu Yàlla boo xam ne kenn du ko zikre. Bul def loolu di sonal sa bopp. Naka noonu tamit ñu ñëwaat ci melokaanu Yàlla yi. Melokaanu Yàlla yi nekkul ne bépp melokaan rek tur la. Bépp melokaan du tur, waaye bépp tur moom melokaan la, comme ni ma la ko waxee woon. Lu mu tuddee boppam rek daf ko meloo, waaye nag melokaan bu mu meloo nekkul ne c'est forcé turam la, déedéet. Lu mel ni buñ la ci jox misaal, Yàlla dafay mer. Yàlla dafa wax ne ghadiba allahu alayhim, Yàlla day mere yéefar yi, day mere ñi koy tooñ, da leen di mere. Waaye kenn du ko tuddee yaa ghaadib, yow miy mer, déedéet. Ndax Yàlla dañ koy dàqal bépp melokaan bu manqué, bépp melokaan bu manqué. Lu mel ni nasullaha fa nasiyahum, dañoo fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loolee seen bopp, wala Yàlla fàtte leen. Exemple, kenn du ko tuddee yaa naasib, yow mi nga xamante ne yaay yaa nasi, yow mi nga xamante ne yaay fàtte, déedéet. Yàlla du fàtte, ndax Yàlla dàqal na ko boppam.
Wa ma kaana rabbuka nasiya, gisoo ci alxuraan mu ne sa borom du fàtte. Kon fàtte ci melokaanu manqué la bokk. Defe naa ñetti xaaju tawxiid yi jeex na. Lii la, lii ku nekk war na ko xam, di ko dund, di ko jëfe. Bu ko defee boo ci dee da ngay dugg àjjana, waaye boo ko manqué boo dee doo dem àjjana, ndax yàlla moo bëggul ku koy bokkaale. Te contraire lii mooy bokkaale yàlla. Contraire ñàkk tawxiid, ñàkk wéetal yàlla, ñetti xaaju wéetal yàlla yi mooy bokkaale yàlla. Contraire mooy bokkaale yàlla. Te yàlla moom moo wax ne képp ku ko bokkaale sa yaram araam na àjjana, sa kër moom mooy doon safara. Ñetti xaaj yi moo tax gis nga naar yi ñoom dañoo xam lii ne bokkaale ku ko deewaale yàlla du la ko jéggal. Tawxiid ngay am, loo mënti def ci bàkkaar yàlla mën na la ko jéggal. Moo tax naar yi li ñuy bon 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 bon, naan sàngara, dem boîte de nuit, def lu ne, loolu dañ koy def, waaye bokkaale yàlla pour nga gis naar buy waat ci nit jamais, wala naar boo xamante day wutal yàlla ndend jamais. Mën nañ kàccoor bépp xeetu kàccoor, waaye bokkaale yàlla subhaanahu wa taala ñoom duñ ko def. Bokkaale yàlla subhaanahu wa taala naar du ko def jamais, jamais naar du bokkaale yàlla. Naar yi ñoom mën nañ kàccoor gépp xeetu kàccoor, waaye bokkaale yàlla duñ ko def. C'est parce que xam nañ ne bokkaale yàlla du ko jéggaale, du ko jéggale. Ku bokkaale ba dee ci safara nga jëm. Moo tax kon doomu aadama bu nekk da nga war a am tawxiid, muy wéetal yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 13 ans la ci def biir Màkka, 13 ans mu nekk fa di woo nit ñi ci wéetal yàlla. Te tamit wéetal yàlla amul benn yonent bu dul ne woote na ci, amul benn yonent bu dul ne woote na ci, amul benn yonent bu dul ne bi mu ñëwee nee na yaa qawmi abudullaha maa lakum min ilahin xeyru, yéen samay nit jaamu leen yàlla, amu leen beneen yàlla bu dul yàlla mi nekk ci kaw asamaan. Gis nga ko, gis nga ko. Kon lii nii la Sénégalais yi réere, te lii kenn waru ko réere. Lii nii mooy priorité yi priorité. Moo tax keroog dañ doon waxtaane ci groupe Daaru Sunna, benn nitu tarixa murit la, mu dugg mu ne yéen tawxiid rek ngeen di waxtaane, tawxiid, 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 ngeen waxtaane ci yeneen bàkkaar nangam nangam yi demee noonu. Ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom da doon wax ci bàkkaar yëpp. Ma ne ko waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax ci bàkkaar yëpp, waaye ma jox ko benn misaal. Ma ne ko mais yow tey boo amoon sa 10 000 francs nga war cee joxe dépense, 10 000 nga war a joxe dépense, léegi sa doom laaj la njëgu daal, te yow 10 000 bi pour dépense, pour añ reer la wala pour añ, ndax di nga jël 10 000 bi di ko jëndee ay tàngal wala di ko jëndee ay dàll? Déedéet. C'est parce que lan la, dangaa def priorité muy dépense. Kon nit ku nekk am nga ay priorité loo xamante moom nga jàpp ne moom mooy sa priorité. Kon l'islam fii li fiy priorité, ma ne ko l'islam li fiy priorité mooy wéetal yàlla subhaanahu wa taala. Ma wax ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Màkka 13 ans ci tawxiid la doon woote, julli wàccul, woor wàccul, dara ci jaamu yàlla yi wàccul, lu dul lan? Wéetal yàlla. Foofu ma profité fa occasion leeralaale yenn caaxaan yi nga xamante ni ñenn ñi dañ koy def, ñi bañ a julli bañ a woor, dañuy ñëw naan la waa mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom 13 ans la def Màkka di woote tawxiid, waa léegi kon ñooñ ñi dee foofu noonu ñooñu fan lañ jëm te julli wuñu wooruñu nangam nangam. Ma ne leen loolu ngeen di wax caaxaan la, loolu dafa tombe l'islam yeneen atte wàccu, bu yeneen atte wàccoon ni kon dañ koy appliquer.
Waaye lii lañ tombé mooy wéetal Yàlla, def nañ ko, bu ñu dee dañuy dugg àjjana. Yow nga tombé lislaam lépp mat, yow nga ne da ngay jël lii bàyyi lee, loolu ñàkk xel la. Gis nga kooku ba ma waxee ak moom def ne effectivement li nga wax dëgg la, ndax misaal bi ma ko jox dama ko wax ne ko ku nekk da nga am ci priorité. L'islam noonu la amee priorité, noonu tamit la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom da doon yónni ay gouverneur ci yeneen dëkk yi nga xamante moom lañ dendal, waaye gouverneur bu mu mës a yónni dafay wax ne yaa ngi dem ci ay nit ñoo xam ne ahlul kitaab lañu, ne nekk loo leen di njëkk a woo shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Allahu akbar. Li nga leen di njëkk a woo mooy nañu seede ne Yàlla kenn la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi Yàlla. Gis nga kon priorité fii lañ ko fekk, te lii nii dafa dëppoo xel. Ki sàkk asamaan, sàkk suuf, sàkk ñu, kan moo ko gën a yey ci ñun? Kan moo ko gën a nekk priorité ci ñun? Amul kenn ku ko gën a nekk priorité ci ñun. Yow koo xamante ni bi dangaa juddu mu juddu, dangaa juddu mu juddu, da ngay dem duus muy dem duus, da ngay lekk muy lekk, da ngay naan muy naan, da ngay sëy muy sëy, lépp looy def daf koy def. Ak ki nga xamante nag moom moo la sàkk, di la dundal, def fi suuf, di la wërsëgal. Waa mais kooku kay moom mooy priorité. Xel mu sell dafa dëppoog ne Yàlla mooy priorité avant kenn, Yàlla la. Gis nga ko, kon lii moom mooy mbir mi. Lii nag boo koy waxtaanee, sénégalais yu bari seytaane moom moo leen di pomper ba du leen neex, ay saaga la ñuy def. Moo tax Yàlla wax nañu ko, wa ida dukira allahu waxda usma azdat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira. Yàlla nee na bu fekkee ne da ngay waxtaanee tawxiid, Yàlla ak Yàlla, nee na xolu ñi nga xamante ni gëmuñu Yàlla di wañaaru, di bax, mel ni que ne da nga leen a poignardé. Fekk na yow te pourtant Yàlla rek ngay waxtaanee, waaye Yàlla moo feesul ci seen xol, keneen lañ fa remplacer. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala waxaat na ko tamit, wa ida zukira alladina min duni ida hum yastabsiruun. Allahu akbar. Nee na bu fekkee keneen ngay waxtaane wala seen gaay yi ngay waxtaane, su boobaa nag ñu tàmbalee bég, belli, di tapoter, di def ay kër, ah, di kontaan, naan jaajëf. Fekk na yow seytaane la rek. Moo tax Yàlla di wax ne wa zayyana lahum seytaanu amalahum. Seytaane moom moo leen di taaral seen jëf yi, seen mbir yooyu noonu seytaane moo leen koy taaralal. Fu ñuy waxtaanee Yàlla ak Yàlla, lu mu la war a déranger? Lan la la war a déranger? Aqu Yàlla. Yàlla li mu def ci yow, li mu mën ci yow, kenn mënu ko ci yow, mu war la déranger. Wallahi xol day fattu. Moo tax Yàlla di wax naan fii qulubihim maradun fa zaadahumullahu marada. Ñoo xamante ne seen xol yi dafa fattu, feebar, Yàlla nee na ma dolli leen ci feebar. Wallahi fii qulubihim maradun fa zaadahumullahu marada. Yàlla nee na seen xol yi dañuy feebar, Yàlla nee na ma dolli leen ci feebar. Parce que lan la? Ñoom ñoo yóbbee seen bopp loolu. Yàlla booy góorgóorlu ñëw ci moom, di ko bëgg, di ko jaamu, di ko topp, mu jàppale la. In tansurullah yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Waaye nag su fekkee da ngaa seetaan Yàlla, yow sa combat yëpp moom mooy que ne kenn du fi wax tawxiid. Kuy wax tawxiid nga découragé loo ko, kuy wax tawxiid nga saaga ko, kuy wax àq Yàlla nga soofantal ko, ah, ngay critiquer. Su boobaa Yàlla tamit moom it mu doon la feebar rek, ngay gën di feebar di dem, feebar boo xamante ni du wér, feebar boo xam ne Yàlla moom bu la doolee feebar, xamal ne sa feebar du mës a wér. Waaw, sa feebar du mës a wér. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ci yaram benn suux boo xamante ne su baaxee rek lépp baax, waaye su bonee lépp bon. Ñu ne ko ban suux la? Mu ne loolu moom mooy xol. Xol bu dundee bëgg Yàlla, gëm Yàlla, Màggal Yàlla, respecté Yàlla, ah, yaakaar Yàlla, wallahi lazim cër yëpp baax. Làmmiñ bi du ci génne lu ñaaw, du saaga, du loraate ci benn anam, léppay baax. Waaye su fekkee ne yow sa xol baaxul, màggaloo Yàlla, nekk noonu yaakaaroo Yàlla, doyloo woo Yàlla, respecté woo Yàlla, fu ñuy kuy respecté Yàlla sax kooku respecté woo ko, kuy wax waxu Yàlla respecté woo ko, sa làmmiñ du baax. La ngay njëkk def mooy saaga, la ci topp mooy lan? Ay menacé ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax vraiment Yàlla leeral na lépp, lépp leeral na ko. Boo gisee nit ñi seeni comportement rek, ni ñuy jëflanteeg Yàlla ak ni ñuy jëflanteeg ñiy wax Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na rek, nga mën leen juger. Moo tax foofu des fois dañuy wax naan bàyyi leen di juger nit ñi, bàyyi leen di juger nit ñi. Loolu di waxu caaxaan. Bàyyi leen di juger nit ñi, bàyyi leen di juger nit ñi. Mais nit ñi yow ni nga mel loolu la ñu wax. Da nga nekk di saaga, respecté woo Yàlla, di bokkaale Yàlla, ñu ne la yow mushrik nga, wala yow baaxoo, respecté woo Yàlla. Ñu ne bàyyi leen di juger nit ñi, xamoo lu nekk sama xol, te yaa koy wax, yaa koy jëf. Wa ma shahidna illa bima alimna. Nit ki mënoo seede lu dul loo xam, loo xam rek. Dañoo gis respecté woo Yàlla, keneen nga respecté, yaakaaroo Yàlla, keneen nga yaakaar, ñu ne la yow gëmoo Yàlla. Parce que ku gëm Yàlla day yaakaar Yàlla, wóolu Yàlla, doyloo Yàlla, di safoo Yàlla, di ko sagoo. Mais yow keneen ngay sagoo, keneen nga yaakaar, keneen nga doyloo, bañ na ko da nga koy wax di ko dund, ñu ne la yow gëmoo Yàlla, keneen nga gëm, léegi nga war cee mer. Laa ilaha illallah. Non, Sénégal vraiment, Sénégal, ah, Sénégal du mës a dem. Te beneen bi mooy, gis nga, xoolal Yàlla fi mu jaar ak ñun, Yàlla fi mu jaar ak ñun. Te nee na jaju ci coono de. Fi mu jaar ak ñun compliqué na ci ñun ñii, waaye compliqué wul ci Yàlla. Waaye Yàlla nee na wa ma massana min lugub, coono dajuma. Asamaan na mu ko defaree ak suuf na mu ko defaree, Yàlla nee na moom wa ma massana min lugub. Allahu akbar. Nee na coono daju ko. Jaar ak yow ci toxantelu man yi, jaar ak yow ci lumbu deret, jaar ak yow ci suux, après def ci lumbu deret, génn nekk nga nekk sa biiru yaay pendant 9 mois, nga génn, lépp mu nekk di la surveiller, di la aar, di la xont, di la def lépp, ngay raam di dox dem ba nekk mag majeur, nga war ko delloo njukkal, jaamu ko, waaye ngay jaamu keneen. Bu ñëwee jaamu keneen nag mooy ngay defal Yàlla, ngay defal nit loo xamante ni Yàlla moo ko moom, loolu jaamu la. Wala Yàlla sant la dara, defaloo ko, nga def li keneen santaane, loolu jaamu nit kooku la. Loolu la rek mi ngo. Kon xam naa defe naa mën nañ yemale fii jotaay bi. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Kon xam naa mbokk yi ñu gën a góorgóorlu rek ci ñetti xaaju tawxiid yooyu ñu waxoon. Lu yomb la te yomb a jàpp, mooy wéetal Yàlla ci bind bi mu bind mbindeef yeeg lépp lu ci aju, lu nekk ci kaw asamaan ak suuf ak li ñu gis ak li ñu gisul yëpp, ñu xam ne Yàllaa ko bind. Boobay benn xaaj bi. Beneen xaaj bi mooy wéetal Yàlla ci jaamu gi ñu koy jaamu, bépp xeetu jaamu Yàlla, moo xam wax la, moo xam jëf, moo xam fas ci biir xol, ñu defal ko Yàlla moom kase. Nekka noonu tamit.
Sëñ Tuuba Yàlla la oral fii moom.
Waaw, nee na Yàlla la anam. Ah, tubaab yi dañoo ko yóbbu woon. Yàlla bu ñuy exilé, Yàlla bu ñuy exilé, exilé ko ba pare wala ba mu neex leen ñu indiwaat ko. Te li gën a yéeme mooy Ci résidence surveillée la dee. Résidence surveillée mooy li ñu defoon Sonko. Gis nga li ñu defoon Sonko, ne ko yow toogal fii sa kër, amoo droit génn, amoo droit dem julli juma, amoo droit dem fenn. Noonu lañ ko defoon, résidence surveillée. Bi mu dee après léegi nag ñoom ñuy laaj autorisation pour mën koo jëlee foofu yóbbu ko dem suuli ji ko, autorisation. Kooko Yàlla, Yàlla boobu ñàkk na fayda de. Bëgguma yàq sama life bi waaye dama bëgg nekk ci jàmm waaye Yàlla boobu ñàkk na fayda vraiment. Yàlla boo xamante ni dañ laa tëj résidence surveillée, ah nga dee ñuy laaj autorisation pour yóbbu la dem suuli la ji, suuli ji la.
Julli ji géej
Ba pare xoola, ba pare beneen bi mooy Yàlla boo xamante ni négocier ak tubaab yi ba ñu may leen titre foncier. Tubaab yi leen may titre foncier de, titre foncier bi tubaab yee ko dagg sarax leen ko mi ngoog. C'est parce que dañ faa yebal, dañ nekkoon nag allié wu tubaab bi. Après dañ xam ne tubaab bi kenn mënta jàmmarloo ak moom, ñu nekk allié am nag, yebal ay taalibe ak doomu borom rasta yi mu dem guerre yi. Ñoom ñëpp xeexu tubaab yi, ñoom dañ doon yebaloon ay convoi. Léegi nag ñu daggal leen benn titre foncier. Yàlla ñu lay may titre foncier. Kon mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Bëgguma yàq live bi waaye bëgguma dugg ci provocation yeeg yeneen affaires yi. Mi ngoog, salaamaaleykum wa rahmatullah.